Waaw, léegi bi ñu demee ba ci cëppaandaw, ñu ne ñu da ngay tànn. Ma ne leen man li ma xam, su ma ko waxee réew mi tos tak daal di tas, parce que booba man Macky Sall jóge fi rek laa bëgg. Kon lépp luy dooleel Macky Sall bëgguma ko def. Mais man li ma gëmoon man Bougane mooy ñii tey jot ci réew mi, bu ñu négocié wul woon toog ci biir kaso bi, sénégalais yi fekki leen ci biir kaso bi jox leen réew. C'est ma conviction. Et li tax ma mere leen ba ànduma ak ñoom mooy li ñu dem ba ruutaloo ak ki nga xam ne man jàpp naa ne bu doon canceru réew am na, moom la, mooy Macky Sall moo doon cancer Sénégal. Après léegi on me dit oui, maa ngi dégg sax suma yenn grand journalistes yi nga xam ne train bi daf leen fi bàyyi ñoom it, ñu naan oui, il a raté le train de l'histoire. Mais train bi départ, train boobu ñi doon dox ñoo ko jiitu. Train bi ma nga fa mu nekkoon ba tey. Donc Yàlla bu dogalee li mu dogal dañ koy nangu. Yàlla def na dañ doon xeex pour Macky Sall jóge fi. Yàlla mottali na suñu yéen, tànnal ñu ñu bokk ak ñun génération. Mais nag man dama mus a gëm ne nit waroo def loo gëm, nit waroo wax loo gëmul, te ci loolu laa nekk. Dem leen ngeen déglu ji déclaration bi ma defoon. Dama wax wax ju leer ne leen la classe politique sénégalaise est divisée en deux camps. Dem leen ngeen xool vidéo. Xam nga am na wax joo xam ne waxum biir la, wax joo xam ne waxum junj la, wax joo xam ne bu yeggee dof yee ko moom. Ma ne leen la classe politique sénégalaise est scindée en deux camps. Un camp boo xam ne les Qataris, waa Qatar, xëy na ci biir wax ja ëllëg danaa ci duggaat, waa Qatar ak waa Russie ñoo fa féete, am ñu ñu àndal, dont le président Macky Sall. Donc ña àndoon ca loola, ñoom ña ruutaloo woon ñëpp dañoo ruutaloo pour intérêt boo xam ne intérêt bu jéggi sénégalais. Ma ne leen beneen wàll bi mooy ñi ànd ak français yi, américains yi ak anglais yi. Loolu laa waxoon, loolu dara jógu ci de. Plan bi ñu ngi koy dérouler ba léegi. Et c'est ça qui fait que moi j'ai des informations que certainement les gens n'ont pas. Dama leen di jox benn misaal pour vous dire parfois politiciens yi naka la ñuy fooye. Et moi c'est ça qui m'écœure. Le jeudi bi Macky Sall taxawee palais nuyu gars yi, ñu naan ko wuy grand naka yaram bi, affaire yooyu noonu. Jeudi lañ leen wan yéen ngeen gis. Lundi dañoo daje, mardi dañoo daje, mercredi dañoo daje, jeudi ñu tuur ñu lëndëm photo ko vidéo wan ñu. Alors c'est même aller plus loin, parce que dégg naa kenn ci landerneau politique bi mu ne vendredi, samedi, dimanche bi élection yi di am, vendredi moom Macky Sall daje na ak ñoom, génne ay photo wax la fa am, te ba tey kenn weddi non, kenn du ko weddi. Donc man Bougane du ma magum waxoon lépp loo xam ne lu ma wax la lu ma gëm, lépp loo xam ne lu ma wax la lu ma def la, lépp loo xam ne wax naa ko lu may leeral la pour askan wi ëllëg. Parce que encore une fois man wutuma poste, wutuma mos, wutuma alal. Bu ma naree am benn dërëm bu ma sama ñaq mayul, Yàlla na doon poson ci man, Yàlla na suma njaboot gën a yées ci njaboot yi ci Sénégal. Donc du ma def loolu, je ne suis pas bokkuma ci liste. Kon li xew c'était important Pour que ma leeral leen lan moo tax te bu situation bi ñëwaatoon, même chose. Awma benn regret ci li nga xam ne ànduma ak kenn ci élection. Mais 54% yooyu ñuy wax, mais ñun dañ ci bokk. Ah non, nous réclamons ces 54%. Nous sommes actionnaires de ces 54%. Et fu ci nekk nag, fii yéen ñii toog fii, bari na ci yéen ñoo xam ne ñoom ñooñu ngeen voté. Waaw, damay nettali. Xam nga Njagañaaw, Njagañaaw, xam nga ñun dëkk yooyu yëpp dañ ko ripe. Ka nga xam ne mooy suñu njiit Gëm Sa Bopp Njagañaaw moo doonoon maire Njagañaaw, moo doonoon maire Njagañaaw. 15 jours avant les élections daf ma woo ne ma: "Président, man Njagañaaw laa dëkk, doomu Njagañaaw mooy xëccoo. Incha Allah bëgg naa Gëm Sa Bopp fii ci Njagañaaw bokk ci ñiy ànd ak coalition Diomaye Président." Ma ne ko: "Wallaay, li nga wax noonu def ko." Ma ne ko nit mbokkam, ma ne ko def ko. Woo Aline Diop ba mu ñëw, anamu Aline Diop, ma ne ko: "Monsieur le maire, yónnee leen ko ay moyens, jàppale ko ci campagne ba muy def." Yamul foofu. Waa Mbuur yi ma gis fii, ku ngeen campagne? Siré, ku mu campagne? Ah, nañ wax. Waa Mbuur yéen a ngi fi. Siré, ku mu campagne? Waa léegi boo demee Mbirkilaan, Gëm Sa Bopp Mbirkilaan kuñ campagne? Gëm Sa Bopp Kaffrine kuñ campagne? Waaw, mais gis nga naa fekk, gis nga naa fekk baaxul, rawatina nag naa fekk bu am daraja. Moyul ma naa fekk bu am daraja. Ñun la ñu doon def, waa Gëm Sa Bopp la ñu doon def, jubluwuñu ci woon ñu jox leen i poste. Waa Gëm Sa Bopp la ñu doon def, jubluwuñu ci woon ñu fekk leen mosal leen. Dañu amoon benn objectif, mooy Macky Sall na fi jóge. On s'est battu pour Macky Sall jóge. Waaye léegi Macky Sall jóge na fi, ñun Macky Sall lañ bëggoon mu jóge fi. Waaw, candidat yi fi nekkoon yëpp doon xëccoo ak a bari, mais Bougane rek la ñuy xas. Bougane rek, Bougane rek, Bougane dafa mel ni ku leen reyal seen taaw. Dana nu ko lenn rek laa déggagul, yéeg na ci taabal bi pour aussi loolu rek laa dégg. Mais lépp luy bon, lépp luy wax ju ñaaw, ñu ngi koy yëkkati di ko teg sama der. Waaye nag maa ngi leen di, wallahi azim, maa ngi leen di jéggal, parce que jàpp naa ne ni ma suñu borom def man te defaluma ko dara, lim ma def war naa koo seet ngir muññee ko li ma nit ñi fa laa toog. Kon bu fekkee ne page boobu féete na boor, ma ñëw nag ci Ali Kalaj gi démb, mooy dictée préparée.
Ñaanal sa ndono sa dee ñaaw. Ñaanal sa ndono sa dee ñaaw.
Jërëjëf.